Problème bi.
Bu leen tudd tur de.
Te question yi commencé guma sax, dafa dañuy nuyoo la rek.
Mais Il faut ñu koy bàyyi muy répondre.
Par ndogu la rek.
Waaw, mais li passé passé na, nañ jàpp ne daal li passé passé na, di ci jégalu samay supporters. Man loolu rek laa am na ci wax. Li si ci kanam moom, ñu xool li ñuy jéem a xool li si kanam ñu
Fatou Mbaye, doo ma ko lebal doo ma ko lebal. Ba ca signature, ba ca dernière signature ba, dernière signature ba, maa la ko ñaan, Fatou Mbaye, mon amour. Balla dafa déclenché woon pour ñëw. Dégg ni na mu defoon Yaxya Jóob Yékini, indil ko sijaada ak jàllaabi, moom la booyu séeréer boobu indaale Balla Gaye de fomm. Loolu am na.
Waaw, effectivement am na. Avant laa yëg seen programme ak lu ñu nar ak lu Max Mbargane, sama papa boobu maa ngi koy nuyu baax. Man tollooguma fu ma jeexal ci làmb, parce que génération bi nga gis ni ma ngi ma leen 2 ans ci la yem.
Da nga jàpp ne dañ la bëggoon humilier.
Waaw, non, waaw, humilier bokk na ci, parce que man du ma ku ñu humilier ci làmb sax. Waxuma la ak ci ay Ci ay face to face ci jotaay.
Face to face.
Sama image dépassé na foofu. Li ma liggéey ci làmb, man damaa def erreur, mais sens joxe sens boo xamante ne wax dëgg Yàlla, ñi ma bëreel ñëpp kenn bëreel ak moom, après may ko sens. Mais da ngay xam ne Yàlla daal, fu mu la jaarale fa ngay jaarale. Nit ki lu la war a dal aussi tam fa ngay dalay dal. Waa kullaal loolu moo tax ñëw moon quoi, loolu moo tax ñëw moon.
Da ngaa jàpp ne waroon na bëri Siteu yow.
Ah, mais àdduna noonu la.
Waroo foon jaar.
Yow da ngaa jàpp ne yow Siteu nekkutoon sa yoon.
Ku jóge ci ndam lu toll Tapha Tine, jël Siteu, quand même c'était un peu risqué.
Bëri naa ñu daan ma, sant naa Yàlla.
Nekkatoo waa, nekkatoo empereur.
Fatou Mbaye.
Fatou Mbaye, abal nañ la ko.
Balla Gaye 2, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay
di la ziar. Sa digganteeg Siteu, da nga nekkoon 100 % favori biñ, comme niñ ko waxee, ni ko gars yi waxee. Bi nga ñëwee ci combat bi, Balla Gaye 2 ñëwul, malgré que ci bàkko bi, malgré que ci li nga doon yëngalee say supporters, ñu bari jàpp nañu foofu Balla Gaye 2 daan nañ ko ba pare. Est-ce que tey Balla Gaye 2 amoon na yaqin ni kii di Siteu mën na ko daan?
Waaw, mosuma gëm ni sax moom daf may daan, wax dëgg Yàlla, parce que làmb moom, boo entraîné ba pare, ñëw préparé, ànd ak say mbokk, ndam rek ngay gis. Muy yow, muy sa adversaire. Mais mosuma woon gëm ne dina ma daan.
Mosoo woon xalaat ni Siteu mën na la daan?
Non. Non, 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 non.
Balla Gaye 2 da pareegul. Balla Gaye 2 am na lu mu desee. Balla Gaye 2 instant bi du mbër bu pare. Loolu message yooyu boo koy déggee ñi koy wax ci sa ndodd ak Balla Gaye 2 am na lu mu dese, wéerul à 100 %, loolu nan la lay def?
Waaw, mais xam nga àdduna moo demee noonu. Mais man chaque jour loolu yàgg naa ko dégg: Balla Gaye wéerul, Balla Gaye daa blessé wala Balla Gaye nangam. Mais man maa ngi sant Yàlla, wax dëgg Yàlla. Ba ma bëree aussi ba pare, nekkoon naa sama ruq, nekk suma liggéey, gérer lu ma doon gérer. Loolu rek la moo tax gars yi naan dafa feebar, dafa nangam, dafa nangam.
Mais amul benn maladie, feebar bu
Non, non, maa ngi sant Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que du
Waaw, ngeen may ma dugal suma invité. Du invité sax, ci Alburax la bokk ci waxtaan wi. Moustapha mooy soog a agsi noonu. Mais Fatou Mbaye, yaa ngi woon ak Balla fu intéressant.
Fu am solo.
Mais sama technicien yi aussi, bu fekkee mën nañ ma andil Moustapha rek, parce que dafa mel ni agsi na ci coulisses yi. Bu ko defee moom it mu ñëw ànd ak ñun ci waxtaan wi. Dafa mel ni am na foo nekkoon ak moom.
Ci rumeur yi nga xamante ni Balla Gaye 2 mi ngi koy déggaat, Balla Gaye parewul, Balla Gaye 2 am na lu mu dese, Balla Gaye 2 wérul, mu nekk message boo xamante ni dañ koy faral di dégg tout le temps ci internet.
Waaw, loolu waxu Sénégal la rek. Xam nga waxu Sénégal ak waxu sénégalaise la rek. Damay jàpp ne man ñu ma xam, gis ma, xam nañ ne maa ngi ci jàmm. Maa ngi xëy di yeewu, di def li ma war a def, nekk sama bopp. Xëy na peut-être dañ ma gëj a gis, wala xëy na aussi tamit gisaguñ ma, moo tax ak après combat bi gisuma. Loolu moo tax rek, mais man maa ngi sant Yàlla bu baax.
Balla Gaye 2 parewul bi, message boobu, wax boobu noo koy déggee, Balla Gaye 2 parewul?
Tunga ne du teew ñuy nataal. Man làmb mooy suma métier. Ba ma paree bëri ba pare, maa ngi suivre sumay entraînement, nekk ci lu mu war a nekk. Balla Gaye feebar na, yow yaa ko wax, maanaam nit ñi ñoo koy wax, mais gis ñu Balla Gaye ci hôpital, gis ñu Balla Gaye ñu dem clinique ba gis ko fa, gis ñu ko ñu entré ko hôpital. Balla Gaye daal mu ngi nekk ci ruxam di sant Yàlla, di jàpp ñàmbaram.
Bi ngay bëri ak Tapha Tine keroog te Aziz Ndiaye indi ndënd bi, maa ngi ko naan sax bu ñu doon joxe Lutte TV Awards, bu doon joxe le meilleur préparateur mystique de la saison, yow lay doon. Ñu bëri dañoo jàpp ne da nga naawal Tapha Tine, ah maanaam da nga ko jekku. Est-ce que du ni nga jekkoo woon Tapha Tine noonu la Siteu jekkoo?
Non, Tapha Tine dama ko maîtriser, loolu du sax.
Ah, jekkoo ko mystique, du woon mystique.
Non, loolu du ma Non, Tapha Tine bëri nañ ñetti yoon.
Ça n'avait rien à voir ak mystique. Ñetti yoon.
Waaw, ñetti yoon. ko bëri Waaw, bëri nañu mbapat, bëri nañu ñaari yoon arène.
Benn ba mbapat ak ñaari arène.
Donc te mbapat moo jiitu. Xam naa ni ma ko mën a daanee, xam naa aussi tamit ay points forts ak points faibles.
Mais du woon mystique.
Loolu non.
Mais da nga ñëwaat sànq si ne bi nga yégee ne Siteu Di muy indi sijaada bi daf dañ la bëggoon a humilier. Kon xanaa kon ba nga koy jox Yaxya Jóob Yékini da nga ko doon humilier wala?
Non, bokkul, bokkul, bokkuñu, mais bon.
Lan moo leen utale?
Am na différence de âge, am na différence de mag bu bëree bëri bëri. Loolu bokkul quoi en fait.
Ok, oui.
Balla Gaye, lan nga jàpp ne mooy humiliation bi, lan nga jàpp?
Non, dara, loolu dama jàpp ne loolu nit du ko def quand même, loolu moo tax rek.
Dafa am fu ma bëgg a waxee ci làmb rek. Ci làmb quoi, làmb. Làmb beneen affaire la. Làmb beneen affaire la, dépassé na rek. Am na am ñu koy seetaan xam lan mooy làmb, am ñu koy seetaan ñoo xam ne moom làmb dépassé na leen. Kii bi muy jógee France di ñëw, amoon na yaqin ne booy mënu ko yëngal. Ku seetaan bi mu ñëwee dernier jàkkaarloom ba combat bi des 3 jours, 3 jours, 2 jours la ñàkk làmbam. Raay mii wax naa ko ci plateau, Balla Gaye bi mu dugg see dama ko Balla Gaye ñëw na ci laa mujj mais agsiwul, ñëwul. Ba raay ngi nii. Parce que boo xoolee combat moom Siteu te xam lan mooy làmb, xam ne Balla Gaye keroog bëreewul, xeexul. Te xamelu su te kenn xamelu ko loolu.
Mais ndax nekkul Siteu da ko ëpp doole?
Waaye ban ëpp doole?
Non, ndax nekkul Siteu da ko ëpp doole, gën ko entraîné, gën ko pare ci combat bi? Ah, Balla Gaye numéro 2 daan ëpp mbëri doole, ñëw jàpp leen, duma leen, daan leen. Ndax nekkul Siteu la Balla Gaye nekkoon favori? Fa la Balla Gaye, fa la Siteu taxaw. Ah.
Làmb yéeme.
Mais Fadam.
Waaw.
Foofu dafa am lu ma bëgg a laaj Balla foofu.
Waaw.
Lan moo tax bi nga duggee ci stade bi, xam ne def benn 100 mètres, def faux pas, am blessure genou bi la de ah?
Waaw.
Waaw, genou bi déboîté, nga xam ne genou mooy bëree. Ak combat bu toll noonu, enjeu bi mu amoon. Lan moo tax jéemoo taxaw wala nga ut ay pexe ñu renvoyer combat bi jour boobu?
Waaw, xam nga ñu naan boo lu war a am la day am, destin la rek. Man dama jàpp ne destin la. Def naa erreur aussi tamit vraiment. Di ko jégalu samay supporter bu baax. Man ñi ma daan ñëpp ci làmb, samay supporter bu xam nañ ne waruñ ñu ma daan. Waaye daal gëm naa ne man incha Allah bu neexee Yàlla nañu yónni yàgg. Am nañu yónni yàgg. Képp ku ma daan man, non, dinaa la daanaat.
Jàpp nga ne Balla mën na dellu si waat à son meilleur niveau, ñu gis Balla Gaye bi ñu gisoon?
Waaye léegi même
Ma jàpp na à meilleur niveau de. Képp ku ma daan laa la wax. Incha Allah ci saison yi ñu jógee, dinañ bëri waat te dinaa la daan. Incha Allah.
Nga ne képp ku la
Non, wax naa ko yow kay.
Kon di nga bëriwaat ak Siteu ak Boy Niang?
Man daal li ma la wax naa la ko. Incha Allahu. Nañu yónni yàgg.
Pare nga pour bëriwaat ak Siteu?
Pare naa pour bëriwaat ak ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaye képp ku ma daan dinaa la daanaat.
Si c'était à refaire tey sa combat ak Siteu, lan ngay yan réglage ngay def, yan erreur nga def ko jàpp?
Ci biir làmb wala?
Ci biir combat bi yow tey buñ duggee.
Waaw, def naa ay erreurs yu bëri. Parce que man xam naa ne mbër musuma daw takk te mbootuma la. Mbër musuma song képp ma dóoruma la uppercut, musuma man daal li ci nekk bëri na. Waaw, mais mu nga ne erreur la. Mu nga ne aussi tamit bis boobu du sa bis. Waaw. Naa dama jàpp ne bis boobu du sama Du sama bis.
état bi mënoon na loolu Balla Gaye.
Promoteur bi dafa mel ni ñëw na wax ak yow. Bi Baye Ndiaye di wax ak yow, gis nañ ko mu ëmb la, ngeen def benn waxtaan. Boobu lan la la doon wax?
Waaw, loolu secret la rek, garaaw, amul problème. Boobu secret la quoi.
Balla, da ngay nax seen supporter, ñëpp a ngi lay seetaan. Nga naan foo koo daan dina la daanaat. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom gëwuma ko. Loolu dëgg Yàlla moom, loolu moom ay ree la ma def sax.
Ah non, man Balla Gaye mii man li mu
Mais loo gëmoo ko?
Ah.
Waaw, Balla Gaye tamit.
Mais nañu wax lu mën a nekk. Nañu wax lu mën a nekk.
Ah, waxoo leen waaye tamit ah.
Dëgg Yàlla dafa terre à terre.
Gars yi nee nañ foo ñuulalee kan moo lay ñuulal? Ay Balla, Balla sama xarit la daal.
Bay kor bay.
Commencé waat nga.
Non de.
Commencé waat nga. Te bi muy ñëw sànq dafa scotché gémmiñ gi de.
Yaa ngi joxe ay tur.
Raay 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 raay, man dafa am benn lu ma bëgg a développé tuuti rek ci Balla Gaye. Mooy dañ ko gëj a gis ci làmb. Balla Gaye numéro 2, bu bëggee daanaat mbër, moom xam na fan la daan jaar di entraîner bay daan mbër. Mais làmb da ko gëj a xàmmee. Lan mooy problème bi? Du fi nekk fii taxaw ak sénégalais yi, war leen a convaincre ay supporters am taxaw di ko xaar, mu naan leen ku ma daanoon daa la daanaat. Lan mooy problème mu Balla Gaye numéro 2 bu entraîné nekk ci forme? Moo ko wax bi ma ñëwee ci stade bi xamatuma sama bopp. Lan mooy problème bi ba mënta daan yenn grand champion yi? Wala làmb tey jii Balla Gaye da ci amatu solution pour daan mbër? Wala lan mooy problème bi? Ndax ba léegi ni Balla Gaye waxuñu fi benn kàddu boo xam ne ni tey jii Mën nañ koo jël wala journaliste suba mën nañ ko bind. Lim ñu mën a wax mooy tey jii da non dinaa de du ma wax yooyu, làmb da cee jeex. Lan mooy problème mu Balla Gaye numéro 2 ci làmb? Mu nekk bokk na ci mbër yi gën a populaire ci làmb, bokk mbër yi gën a jar pay-per-view, bokk ci mbër yi gën a am doole ci niveau sponsor yi, mais Balla Gaye 2 bu bëree daanu, loolu làmb xametu ko. Lan mooy problème mu Balla Gaye numéro 2 ba mu mën a nekkaat au top, ba li nga xam ne nii moom la daan rañe ci làmb am ko, say supporters mën a siggi? Ndax say supporters yëpp kenn siggeetul, ñëpp dañuy xool ci suuf. Il faut nga expliquer Sénégalais yi lu mën a nekk, mais lii ngay wax ni convaincre woo ñu, convaincre woo say supporters.
Non, yow duma la convaincre parce que yow aussi tamit bokkuñu métier bi.
Waaw.
Supporter woo ma.
Waaw.
Mais man samay supporter xam nañ ma.
Mais ki mbër la.
Te waa si.
Non, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem, ñëwal.
Yaa ngi comprendre.
Waaw.
Mënu ma laa convaincre parce que amul lu ma la convaincre.
Waaw.
Tey doomu mbër laa rek doy na sëkk, rawatina nga ñëw prouver, wane sa bopp ba nekk champion. Champion yow làmb ji fii, champion yi léegi dañ leen di wàññi, mais champion yëpp daan naa leen.
Waaw, nangu nañ loolu.
Yaa ngi dégg. Kon nag li des suma carrière dama ciy bëgg nekk, te am naa droit ku ma daan ma ne dama lay daanaat.
Mais pour loolu mën a am, ban Balla Gaye la làmb di gis?
Loolu ak suma staff, loolu ak sumay encadrement, loolu ak sumay nit lañ. Ñooñu laa ko war a waxtaanale, mais du yow laa koy waxtaanale.
Mais loolu kon looloo tax tey jii ñu bëri ñu nekkoon ci sa wet nga raxas leen.
Waaw, raxas nga ñu bari moom.
Kan laa raxas?
Non, bari na, wala nga bëgg ñu tudd ay tur?
Ah, tuddal.
Kër Baye Lamb
Ah, mais Balla Gaye 2, ñu bari ñi nga daan àndal tey jii da nga leen a raxas.
Kan ak kan?
Ñu bari, ñu bari, ñu bari jegatuñu Balla Gaye.
Man de boo ma ko waxee.
Lan mooy problème bi? Lan mooy problème? Benn dañ la jaay.
Da ngay méfier.
Wala tey jii amatoo kenn ci ñoom, amatoo ci kenn confiance. Lan mooy sa problème?
Waaw, kan laa raxas?
Non, mais xam nga yow Balla Gaye, xam nga, xam naa.
Non,
li xew ci lamb yëpp xam nga. Tey jii ñu bëri, ñu bëri, ñu bëri tey jii Balla Gaye sax traité wut ak ñoom. Ndax tey jii da nga dem ba jot ay information ci suuf ne ñooñu ci ñoom lañ jaar ba jaay la, wala mooy problème?
Non, man xaw ma ku ma man raxasuma kenn. École de lutte bi ma nekk di sama turandoo yor ma fa. Wax dëgg Yàlla ñii nga xamante.